Alaaji Serigne Mbaye, maa ngi lay nuyu.
Alaaji Baye Balla, maa ngi lay fay.
Alaaji Serigne Mbaye, baa xam nga ni njàkkare ci wàllum tabax jeex na ci réew bi ñu ne.
Yaakaar naa ni li ko waral mooy entreprise bu mag boobu le di ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Loolu nag mooy travaux de bâtiment, BTP et génie civil.
Et génie civil, ma tegal la ci fourniture de matériel, prestation de service, loolu lépp établissement Touba Darou Rahman da koy def.
Et puis nag dañuy def li nga xam ne si nii macha Allah mooy tout fini. Li tax ñu jar a jàppale mooy lu ñu jëlee ci métier mi dañ koy def ci néew ji doole.
Mbaa xam nga ni établissement Touba Darou Rahman, boo yoree sa terrain nu, maanaam nga yor sa terrain amul dara, nga ñëw ñu jaale terrain, defal la plan bu mucc ay, tabaxal la ba mu yegg, Serigne Mbaye jox la sa caabi.
Dégg naa dañ leen réfectionné.
Loo bëgg ci wàllu réfectionné, boo ñëwee gisee établissement Touba Darou Rahman, ñu defal la ko nii.
Dégg naa dañuy defar ay plan.
Xam nga lu ma ci gën a neex, bu la joxee date ba mu la jox, ci kàttanu Yàlla, heure bu jotee day ñëw jox la sa caabi. Foo mën a nekk, muy Paris, muy Sweden, muy Italie, muy Espagne, muy Bruxelles, muy Genève, foo mën a nekk partout dans le monde, même aux États-Unis, boo contacté établissement Touba Darou Rahman, lu bëgg dana la ko defal. Numéro 33
Numéro bi 824 57 43 wala nga woote ci 77 575 50 25.
41 ci
Kon nag établissement Touba Darou Rahman.
Darou Rahman.
Internet Actubuzz TV, jërë ngeen jëf bokk internet Bawal, bokk internet tamit Dakar People, ñamati mbégte contentement bu baax a baax a baax. People 24, ñamati mbégte bu baax a baax, mais ñu amati mbégte bu baax Naar Fall ñëwaat biir Pikine.
Waaw.
Jàkkaarloo ak tamit mooy ki nga xamante mooy Malick Ndiaye 37 fu.
Jël si nga ko fay tey.
Waaw, ba ginnaaw bañ gisee li nga xam ne mooy combat bi yàqu na diggante Boy Niang ak Reug Reug. Boy Niang nag moo dugal médical ba. Lan moo tax Boy Niang dugal médical?
Waaw.
Coow amoon na Pikine ci diggante Ama Baldé ak Modou Lo.
Ak Modou Lo.
Coow la amoon fa. Est-ce que nekkul loolu mooy répété waat ñëwaat ci li nga xamante ni tey ci combat bi? Te dañ ne Pikine boo leen bëggee daan fekk nga jaxase leen bu ñu xuloo nga soog a dugg daal. Est-ce que nekkul Reug Reug stratégie boobu la teg? Malick Ndiaye, ñu ngi leen di baax di la siyaare.
Waaw, ñoo ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Abou Sefa. Waaw, booy bu mën liggéeyam, booy bu mën lu muy def. Yaa ngi dégg, ndax parce que yow doo seytaane, doo defeyan, mais am na journaliste yu bëri yoo xam ne ay seytaane lañ. Abou Sefa jër ta wax, man damaa dëggu. Te lu may wax dëggu la.
Dëgg la.
Te nit ki boo dëggoo di wax dëgg, comme na te dëgg kenn du ko yërëm. Man sama dëgg du ma ko yërëm.
Dëgg la.
Man lu ma bëgg a wax dama koy wax. Ndax parce que dëgg rek laay wax.
Dëgg la.
Dëgg la Yàlla bëgg.
Ñan ñooy seytaane yow?
Dëgg la yenent bi bëgg. Jeune talent yi, journaliste yi, ñu ci bëri ay seytaane lañ. Jëluñu seen puso di ñaw.
Ci laa bokk.
Mais lu ci mel ni naar, lu ci mel ni Abou Sefa, comprend fa yow? Waaw, ñoom dañuy yor seen puso di ñaw. Ñoom dañuy gis làmb lu koy yàq, ñu génn taxaw loolu.
Dëgg la.
Wax fii. Gaa boobu dafay def lu doy waar. Ak lu làmb dañoo waroon génn ñoom ñëpp félicité ko. Li lay waral ñoom ay défaillant lañu. Làmb ji dafa am paa yoo xam ne ay bandi lañu. Seen G bi dafa am ñoo xamante ne ay bandi lañu.
Buubaa ci seytaane la bokk.
Déggoo li ma la wax de. Paa làmb yi dafa am ñoo xamante ne ay bandi lañu.
Waaw, Pikine yi wala yeneen baay?
Déggoo li ma paa làmb ak lu làmb laay wax. Gaan làmb dafa garaaw de.
Dëgg la de. Mbirum ceddo la de.
Làmb mbirum ceddo la, mbirum la mbirum dëmm la.
Lekkante.
Non, mbirum lekkante la. Lu amul Yàlla amul yeneen bi, gaan mbirum dëmm la. Voilà.
Ay seet la de, loolu dala am wax.
Amul yëfu seen wala da ngay tontu si li ma la wax. Ku dégg dëgg da ngay xam ne li nga wax dëgg la.
Te ñu leen di laaj yaay tontu.
Waaw.
Waaw.
Mais ma ne mais bu ma may boo ma laajee ma tontu la, ma ne bu ma la laajee da may tontu. Ndax ñaar ñoo def émission.
Dëgg la.
Da nga may laaj, dama lay laaj. Waaw, boo ma laajee dëgg dama lay naan dëgg la. Bu fekkee dëgg la, man bu ma waxee luy dëgg da nga may naan Malick Ndiaye li nga wax dëgg la. Wala yow dafa am leneen looy sóor. Wala yow da ngaa bokk si jeune talent yi nga xamante ne ay défaillant lañ.
Non, soo Buuba
Ñoom li écarté rek, li écarté rek la ñuy def.
Mais dañoo am combat bu amoon fan yi, combat royal diggante Siteu ak Modou Lo.
Waaw. Waaw.
Balaa ñu ñëw ci blessure Boy Niang, parce que xam naa foofu dina ci wax lu baree bari en tant que doomu Pikine.
Waaw. Waaw. Waaw.
Siteu Modou Lo, coow li bari woon na, ñu bëri na Siteu mënul dara ci Modou.
Siteu Modou Lo.
Tey ñu gis Siteu boo xamante ni dafa ñëw, donte daan nañ ko sax, mais wane na jom, wane fit, wane fulla, wane fay.
Dama ne la Siteu kenn daanu ko.
Ah,
Billahi wallahi watallaahi lamb moo daan Siteu. Nañ ko wax tat dee.
ah,
Waaw.
xanaa mere Modou.
Modou Lo lu may mere ci moom, man dëgg ma yàq, du ma wax lu dul dëgg.
Dëgg la.
Siteu du ko duma daan ko. Barki alxuraani karim, du ko duma daan ko. Ak lu làmb dëkk bi yëpp xam nañ ni Modou Siteu da ko duma daan ko. Ndax parce que man yàgg naa taxaw fii Pikine, ñaata émission laa def?
Bari na de.
Bari na.
Dëgg la.
Mais ma ne leen Malick Ndiaye luy daan Modou moom ci Malick Ndiaye lan moo tax wax ma ne leen samay rakk ngeen ñëw leen. Mais pourquoi ñëw ñu?
Ah,
Dañ maa xeeb te maa leen tete, maa leen def champion, man lañ faa topp sama ginnaaw.
ñan ñoo la xeeb?
Booy dama ne la booy, dama ne la booy bëri na fii.
Ñan ñooy boy? Ñoom Abdou Gueye.
Boy Niang moo fi nekk, Ama Baldé.
Booy ñaa déggoo la ma la Ama Baldé, mbëru Pikine yëpp ay soq ay ñoom ñëpp dañ maa xeeb te maa leen dàq bëre 15 yoon aller retour. Démb samay doom lañ woon, sama ginnaaw lañ topp. Déggoo ma de, sama ginnaaw lañ topp, ma def leen ay champion ba ñu doon ay produit.
Dégg naa la bu wax.
Baayam ñëw di baayam ñëw récupéré ko ci man. Booy ñaa maa ko formé, sama mbooloo ko génne. Pikine Malick Ndiaye lañ xamoon.
Time soo jox si affaire bi.
Wala da nga bëgg ma génn la preuve yow, ay preuve bi preuve nga xool booy ñaa sama ginnaaw mu doon booy bu ndaw. Boobu kan moo xam booy ñaa? Pikine Malick Ndiaye la xam.
Mais
Te boobu si man la nekkoon, may ànd ak moom mbapat, ñuy bëri ji mbapat. Kon booy ñaa bu amee combat roi des arènes waruma xeeb, daf ma war a woo wax ak man. Mais gone jàmm gën ki xeebu ma.
xeeb gi mu la xeeb Siteu xeebu la ci naka?
Waaw, dama ne la Modou maa ko daan.
Noo daanee Modou?
Xam nga nu ma daanee Modou? Waaw, si communication man ak Siteu.
Nan?
Xale bu yaru la, xale bu jox ay magam cër, xale buy déglu la. Moo tax booy boobu noonu day dem.
Siteu.
Dama ne man rek bu ma dégloo doon champion, ndax sama xam-xam bi dafa bëri fi, kenn ëppalewu ma ko.
Dëgg.
Ba may taxaw naan yor naa luy daan Modou Lo, ndeysaan dañ ma doon reetaan. Te Pikine ma def fi jaloore bu nekk.
Kon su ma la déggee jamono ji Malick Ndiaye moo nekk ci ginnaaw Siteu.
Déggoo li ma la wax de, man nekkuma ci ginnaaw Siteu. Siteu am na ñu nekk ci ginnaawam, ay staffam ak waa Jàmmagën ñoo nekk ci ginnaawam. Man doomu Pikine laa te du ma defee doomu Pikine laay mos a doon. Booy boobu dafa yaru, joxe cër, comprend fa yow, doon taalibe, doon Baay Faal.
Joxe cër. Pare taalibe tamit.
Ndax parce que combat bi man ak moom dañu see communiquer, ñu waxtaan ci combat bi. Ma ne ko Siteu, mu ne ma ah, ma ne ko boo bëggee daan Modou Lo, mu ne ma ah, ma ne ko da ngay bëri la nga bëri Zarko, boo ko bëri di nga ko daan di ko yóbbaat ak sama bakkanu doom.
Dëgg la.
Yal nañ ma tàgge sama njaboot gi yëpp, yal naa génn def accident, yal naa génn def accident, oto yenu ma ba ci kaw, duur ma suuf ma sedd guy.
Ah,
Bu fekkee loolu amut, yal naa torox àdduna ak alaxira.
moo tax 18.
Loo amut seede baaxul. Sama vocal maa ak Siteu lu ñuy waxtaan ci combat bi, vocal yaa ngi ni, boo bëggee ma tegal la ko, boo bëggee ma tegal la ko.
Am na yu ma ci jot a dégg kay.
Siteu di wax may wax, Siteu di wax may wax, ba mu ne ko bëreel ma lii, boo bëree lii daan Modou.
Mais li nga defal Siteu la moo tax defaloo ko woon Boy Niang pour mu daan Modou Lo, wala nga defal ko Ama pour mu daan Modou Lo?
Waa léegi ñaata yow maag yow daf nañ sorti ba may jooy ne leen Pikine dañ ma xeex. Bu ma jegoon Ama du daanu.
Li fi jàpp nga comédien.
Bu ma jegoon, xam nga ñoom mënuñu ma jàppee comédien, ndax parce que démb seen papa la.
Ndeysaan.
Koo xam ne démb sa papa la, si ginnaawam nga doon topp. Am déet, faa ko boo doon mbër, kooku mënoo doon comédien si moom.
Dëgg la. Waaye.
Man nitu dëgg laa. Ba Pikine jaxasoo, maa sol sama dàll dox tànk jàmm, ikiri ikiri ma dox ko.
Dëgg la.
Ba Pikine nekk ci jàmm.
Pire sang pire.
Kon nga pire sang Pikine boole coach yi, tijji leen groupe des coachs, groupe baa ngi ni.
Dëgg la.
Am déet, ñoom ñëpp ñu siy dégloonte. Mais dama ne leen woon maa kii daf nañ émission, ma ne leen Ama Boy Niang bu bëggee daan Reug Reug, yaa ngi déglu ma la, ordinateur xam ne Reug Reug
Dëgg la. Ordu xam na ko.
am na ko wala amu ko.
Am na ko kay.
Dut Saane xam na Reug Reug, du doomu Pikine.
Xam na ko, am na ko. Waaw.
Zambala xam na Reug Reug, du doomu Pikine.
Dëgg la.
Lan moo tax mu ñuy jël Zambala, jël Boy Niang, jël Grand Mbagnick, jël Dut Saane, jël ma ne la sama kii nu mu tudd waay, Zambala, comprendre nga yow, jël doomu Ndiaga Thiam, doomu Pape jël Ndiaga Thiam, jël Soko Balde, jël booy pa bi Pokola, comprendre booy am combat ay booy Prince, comprendre booy yow, jël ay Baldo, jël ay l'an 2000, comprendre booy yow.
Grand Mbagnick. Ndiaga Thiam. Oh.
Da ngay déglu, man lamb laay waxee, man maay lamb, man maay Pikine.
Pikine.
Tyson 2.
Boo bëggee dégg dëgg, barke alxuraane karim, ku déglul Malick Ndiaye doo dégg dëgg si Pikine. Mais boo dëggoo du la mere, doo dëggoo da ngay bëri noonu. Ndax am na ñoo xamante ne doon benn mbooloo, mbooloo boobu noonu contact seen biir arrangé wu leen.
Pikine bari.
Man gaa ndaxew Pikine rek laay wax, man Pikine rek laa gëm. Déggu lu ma la de, Siteu mu ne ma ah, ma ne ko conseillé naa ko ci làmb ji, wax naa ko bëreel ma lii, bëreel na ma loolu. Barke Alxuraane Karim, bu doon bëreeg Ama Baldé nga xam.
Ah.
Wala muy bëreeg Boy Niang, wala muy bëreeg Pokola, wala muy bëreeg beneen mbër, man du ma defee ah. Ginaaru Pikine ma gënal ginaaru jàmm gën, moo ma gënal ginaaru Géejawaay, moo ma gënal ginaaru Parcelles, moo ma gënal ginaaru Lamsaara fépp.
Mais est-ce que Pikine dinañ la wóolooti ni nga comme ni nga jegee Siteu nii ba di ko conseillé ci ay combat? Est-ce que dinañ la wóolooti pour nga leen di conseillé ci ay combat pour bu ñu dajee Siteu?
Mais xam-xam.
Waaw.
Est-ce que loolu day indi ay jafe-jafe?
Na loolu nan lay indee jafe-jafe?
Maa mbaru Pikine bu dajeeg Siteu. Ak ni nga mel ak Siteu.
Waaw, mbaru Pikine bu dama ne la mbaru ginaaru Pikine bu defee bu dajaloon Siteu, ginaaru Pikine laay faral, man du ma defee ah.
Yàgg nga kaa wax.
Modou Lo ci boppam, Eumeu Sène, laajal Eumeu Sène, mu waa kër Modou Lo woo nañ ma téléphone, billahi wallahi wa taalaay.
Waa kër.
Bëgg dama waa Modou, waa kër Modou Lo bëgg ma jaay Eumeu Sène. Laajal Eumeu Sène kan mooy Malick Ndiaye, koo xam koy Malick Ndiaye.
Ah.
Laajal Lañang, laajal Ibou Sy. Dama ko woo téléphone, ma ko mbër, mu ne ma ah, ma ne ko faay dugg na ci combat bi. Mu ne ma looy wax nii? Ma ne ko barke Serigne Touba, waa Gàlle, waa kër Modou Lo ñoom mooy woo bëgg ma jaay la.
Te ci combat boobu sax jot nañ ci ngemb Eumeu Sène.
Déggoo la ma, xaw ma. Mais lii dama nga seeti Eumeu Sène, boo ko jëlee nga dégg ko micro, nga ne ko yaag Malick Ndiaye jaar ngeen fii wala jaaroo fi. Dama nga dégg Lañang micro, nga ne wala Ibou Sy, xam nga ñoo jegee Eumeu Sène. Dama nga laaj leen ba xam ma ne la sama yaag Malick Ndiaye jaar ngeen foofu wala jaaroo. Waa kër Modou Lo woom bëgg may miine Eumeu Sène. Damaa woo Eumeu Sène ne ko mbër, mu ne ma ne ko faay dugg na ci combat bi. Mu ne ma looy wax nii? Ma ne ko waa kër Modou Lo ñoom may woo bëgg ma jaay la. Te damay bañ loolu noonu fii mu dëgëree mu jaaree feneen. Munu ma jëlal numéro bi joxal ma ko Lanjang. Lanjang moom may dégg. Man du ma waxoon, du ma wax lu mu dëgg.
Dëgg la.
Macha
Kon bu ma doon defee dam jaay ko.
Allah.
Mais man gaan man ñàkkuma dara. Gaan man Yàlla teral na ma.
Dëgg la.
Gaan wax baaxul de, lii nit di am am naa ko. Ay gaan kon lu fi jar may jaay sama ngor?
Waaw, lii da war ngañ cee jox.
Kon luy tax may jaay sama ngor gisuma ko si àdduna.
Macha Allah.
Man ba may doon doomu Pikine ba léegi, man maa ngi Pikine, fii laa juddoo, fii laa yoroo, fii laa màggee, fii laa rampé.
Dëgg la.
Mais gaan boobu ba léegi kenn musul dégg ne Malick Ndiaye defee la. Kenn musul ne dégg ne Malick Ndiaye nangam, te ama fenn sens interdit. Écurie bu ma bëgg a dugg dama fay dugg. Loolu yow yaa koy xalaat di ko wax, waaw, waaye Ama Baldé du ko xalaat di ko wax, Boy Niang du ko xalaat di ko wax, Sokh du ko xalaat di ko wax, keneen Pikine du ko xalaat di ko wax.
Laataa ñuy dugg.
Déggoo li ma wax, dañoo doon samay raq te nagu ñu maa déglu.
D'accord, laataa ñuy dugg ci yaa dinaa la déglu, mais déglu ma question daa bëgg rek.
Te ngay déglu ma eggale ba pare. Waaw, déglu.
Laataa ñuy dugg ci Boy Niang dafa daw ak dawut, dafa blessé blessé Côte d'Ivoire ba ngeen ba gars yi di dem ci avion bi, Eumeu Sène dafa ne Balla Gaye pourquoi pas ñu tëgg tournoi ñun trois.
Waaye Boy Niang fu mu dawee? Waaw.
Modou Lo, Balla Gaye, Eumeu Sène pour ñu leeral.
Waaw. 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 Waaw.
D'accord nga loolu?
Dañu d'accord loolu. Modou mënut bëre, maa ko dàq bëre.
La ilaha illallah, sa nga dëgg de.
Ah, ci Eumeu nga déggee.
Billahi wallahi watallaahi, dama ko jëf mbapat, mbapat laa ko jëf, jëf ko arène. Maa fi daan jël boo xamante ne Africa bu mbaaw. Maa ko prise boo xamante ne ba làmb sosoo ba léegi gisoo mbër bëri ko. Dama nga tàppee building guy gi guy gi bëri naa ci.
Building guy gi.
Waaw.
Ma wax nga dëgg.
Déggoo ma de.
Dégg naa la de.
Boo mënee bëre da ngay daan jël boo xamante ne kenn du ko bëre. Boo déggoo li ma la wax, dama ne maa ko dàq bëre.
Modou mënul bëre.
Waaye aal ma photo boobu waaye.
Eh, nee naa lépp a preuve la lépp.
Man la. Man li may def rek preuve la.
Photo baa ngi nii.
Aal ma photo bi.
Jox ko photo bi.
Gaan xool leen Malick Ndiaye. Ama Baldé maa ko ëppoon doole 15 yoon. Boy Niang maa ko ëppoon doole 15 yoon.
Yaa ci
Modou Lo maa ko ëppoon doole 15 yoon. Maa ngi nii si digg bi.
sal kam.
Xool leen Malick Ndiaye.
Ndeysaan.
Jëmm ji.
Maa ngi Ndiaye.
Waaw, gis ngeen ko.
Macha Allah. Mais jëloo dara.
Jamono ji Boy Niang déggoo li ma ban xaw ma dara. Koso laa nekk.
Eh,
Luñ fa teg tëdd di tëdd 2 ans, luñ fa teg ma jël ko.
est-ce que jegaan ko?
Rakk bàyyi ma njool ba dama déglu xaw ban jagaan. Yow xanaa sa xolay bon.
Man li sama xol di
Déggoo li ma wax, man champion laa. Man sama champion dama ko wane. Man fii Pikine ñëpp laa daan, dañ doon bëri suñu biir.
Dëgg la.
Kon fu ma dëkk laa ko wane. Yaa ngi dégg ma yow, man tagguma sama bopp.
Macha Allah.
Man lu may def dama koy def, xoolal ñëpp di teg bët, di ñëpp di teg seen bët du ko gis. Yaa ngi dégg nag ma la waaw, kon man ndaanaan laa.
Macha Allah, dafa am lu xewoon bi.
Déggoo li ma wax, dama bëgg nga xool jëmm ji.
Gis naa photo bu baax.
Gis nga jëmm ji.
Gis naa ko.
Barke Sëñ Tuubaa, Modou Lo maa ko bon doole.
Macha Allah.
Jamono ji bu ma woon encadrement bu baax comme booy lu ñu am ay mag yu ma jiital. Barke Alxuraani Karim, kenn du tudd fii benn booy.
Dëgg la.
Jamono ji booy, jamono ji bu ma woon encadrement bu baax rek am ay mag. Mais man aw ma encadrement, man ak 37 jours ak samay xarit Ñooy 37 pour.
37 fu 30 dof.
Amuñu mag, amuñu dara, amuñu kuñu conseil, amuñu dara. Ñun ba ñuy topp làmb jàppee ñu ko ngir xaalis, amul lañ ko jàppee. Foo yaa ngi dégg fu ma ak yow, mais làmb buñ ko gëmoon duñ tudd kenn Pikine.
Mais dafa am lu olof ne.
Déggoo lu ma rek.
Waaw, damay ñëw ci yow ci actualité.
Waaw, yow da ngaa baax rek.
Olof dafa ne fot ci ndab fotaat ci. Yaa ko tey.
Waaw waaw.
Daa am lu xewoon Pikine xewaat fi.
Muy lan?
Ngeen jëloon la woon ñaari avance ci benn gox.
Waaw.
Ama Baldé jëloon fi Modou Lo.
Waaw.
Boy Niang jël Modou Lo.
Waaw.
Gis nañ ñu combat ba demee.
Waaw.
Ama Baldé blessé xaw ma.
Waaw.
Ngeen duggaat ci Reug Reug.
Waaw.
Ama Baldé jël, Boy Niang jël.
Waaw.
Nee nañ Boy Niang blessé la.
Waaw.
Jamono ji nag ku nekk a ngi naan Pikine ah lan la lu xew. Ba saa bu ñaari xale yi bokkee adversaire rek kenn ko blessé.
Lan ma waaw. Kenn ko blessé.
Waaw, li problème.
Waaw, loolu mbirum Yàlla suñu borom la. Yàlla mooy xool lu ko neex mu def.
Ñenn ñi dañuy njëkkante.
Amul njëkkante. Njëkkante bi amoon na fi, mais man damaa dëgg ba mu amee fii lan laa gën wax. Boy Niang boo jëlee Ama sa frère la, Ama sa deret la. Boy Niang boo jëlee combat bi Pikine tàkk. Ba ma koy wax waxuma ko woon jamono jooju noonu. Après ñoom ñaar ba ñu bëree ba pare, après Pikine tàkk na wala tàkkul?
Tàgg nañu per gi.
Léegi ban mag nga gis ma la samaay mu gën a dox tànk jàmm wër écurie yi, ah doxaat tànk jàmm ne nañ bokk ndey bokk baay.
Yow rek.
Mais lu ma leen wax arrangé wu leen. Gaan bu fekkee dëgg la li ma la wax du dañ. Ñun écurie Pikine ñëpp dinañ ànd entraînement, di ànd contact suñu biir, wóolante.
Ba léegi àndagu leen.
Waaye déggoo li ma la wax, wóolante wu ñu.
Ba nii.
Waaye yow doo ma bàyyi. Bu ñu wóolante wul lu ma la wax duñ jëli Zambala, jëli mën a ordinateur, xamu Reug Reug. Ah boo ñaa amul Reug Reug, Ama Baldé amul Reug Reug.
En famille.
Am de ñoom ñëpp du ñay doomu Pikine, du ñay mbëru Pikine. Drapeau Pikine bi moom la ñuy tàllal. Mais pourquoi nangu ñoo booloo doon benn di contact seen biir? Du Sané, Ama Baldé, Boy Niang, ah Boy Niang, Zambala, ordinateur, ah Tyson 2, comprends pas yow, l'an 2000, Voldo, Pokola.
Mais lu tax toujours doo Tyson? Ah.
Su boobaa sax xoolal seen rakk yi dañuy am doole.
Ñoom Abdou Gueye ak ñooñu.
Déggoo la ma, su boobaa seen rakk yi dañuy am doole su ñoom seen bëre day gën a yokk.
Mais parce que fa rawee gars yi bari.
Yaa ngi dégg ma yow, parcelle su ñun la ko gisee.
Géejawaay commencé nañ ko. Géejawaay commencé nañ ko.
Bàyyi parcelle ku xool sax su ñun nga ko gisee.
Parce que xale yi ñoo fare jamono ji am doole.
Déggoo li ma la wax, dañoo dëggu ñoom. Daan ma dëgg ma yàq.
Dëgg la.
Seen ànd dafa dëggu.
Dëgg la.
Xool ñu bul xool am.
Ñoom seen ànd dafa dëggu. Mais Pikine fii seen ànd dëggu ndax parce que wóolante wuñu. Bu ñu wóolante woon li ma la wax, Zambala dinañ ko jëli, ordinateur dinañ ko jëli. Comprends fa yow, jëli Pokola, jëli ay Boy Presse, jëli ay
Mais blessure Boy Niang ba nga ko déggee nan la def?
lan la ma def? Waaw, mais yéene ma ko, dama ko yërëm.
Mais ñenn ñeneen dafa daw combat.
Waaw, ñiy wax loolu xam nga ñiy yàq der lañ.
Mais Reug Reug tamit,
Mais nit mënoo bëre blessé du bëre. Mënu ne.
C'est sûr que dafa blessé.
mais Reug
Waaw, mais ni nga ko déggee laa ko déggee, dafa blessé.
Xam nga ne.
Reug Reug boo xoolee mbër la moo xamante ne champion du monde la. Def na li nga xamante ne mooy ci côté MMA bi. Est-ce que nekkul tamit, est-ce que Boy Niang pare na à 100%? Est-ce que pare na?
Est-ce que Boy Niang pare na pour 100%?
Waaw.
Waaw, pare na.
Mu ngi lay xoolee ci face to face Côte d'Ivoire.
Ah non, loolu mënu ma koo xam.
Parce que Reug Reug nee na ko kañ dem poussé.
Xam loolu mënu ma koo xam. Xam nga la moo tax mënu ma koo xam? Man damaa dëggu.
Gi nga am ci Boy Niang nouvelle.
Xam nga la moo tax mënu ma ko xam? Boy Niang mooy sama numéro, maa numéro. Woowu ma, waxuma dara. Fekkewu ma entraînement am. Yaa ngi dégg fu ma ak yow. Waa gaan kooku man mënu ma wax ci moom dara.
Dëgg la.
Bu Pikine boole woon doon benn. Tey jii Boy Niang am combat. Waa Pikine mbër yëpp, Ama Baldé ñëw, Jacob Baldé ñëw, Pokola ñëw, Boy Prince ñëw, Baye Zal ñëw, Paa bi ñëw, Sokh ñëw, L'an 2000 ñëw, Voldo ñëw, Eumeu Sène ñëw, Tyson 2 ñëw, Gibson ñëw, bu Tay Shinger, John Sina ñëw, comprend fa yow.
Ñi nga xam
Ah équipe Boy Niang ñëw, ay Zambala, ay ordinateur, ñooñu nga xam ne xam nañu Reug Reug, bëri na ñoom, xam na lu mu mënee ak lu mu mënewul. Mais gaan lan moo tax ñooñu mënuñu ànd di contact seen biir te ñu doomu Pikine, ñoom ñëpp di génne drapeau Pikine? Gaan dëgg ma yàq.
Mais nag am ngeen combat tamit Franc Ama Baldé buy jow.
Xam nga dama lay gaan, man dama lay wax dëgg ma yàq.
Dëgg la.
Ñoom bu ñu defee loolu dooley Pikine la. Man luy dooley Pikine laay wax. Mais bu ñu deful loolu erreur la ci Pikine. Mais pourquoi mënuñu ko def? Kon wóoloon teew ñu. Déggoon ma la, bëgganteew ñu. Kon dañuy soob nit soo ko bëggee ngay mbër. Man Malick Ndiaye di mbër, yow ngay doomu Pikine, nga am combat, damay bàyyi sama lépp ñëw dooleel la.
macha Allah.
Dëgg dëgg la.
Gaan bu ñu naxante.
Luñ toog si télé bi naan ay
Aw dinaa la dóor.
Non, li nga wax dëgg la, li nga wax dëgg la, dëgg la de.
waaye xam nga la man dóoruma kenn, man damaa dëggu te moo fenn. Seeta man dama gis nga nit boo dëggoo doo bëri soppe.
Moo ngi daw rek.
Te pourtant man li Malick Ndiaye lépp may wax dëgg la.
Mais dëgg ba péng la parce que dëgg la de.
Lii avance non Pikine la. Mais pourquoi ñoom mënuñu ànd seen biir du contact seen biir? Moom tax mënuñu ànd du compte de ànd seen kii. Pourtant ama seen bañu loolu.
Waaw.
Ah, ci kan la tege?
Ëpp dama ne la si yeneen booy la tegee. Man Malick Ndiaye dox naa lépp pour ñu ànd bokk ndey bokk baay lu passé suñu ginnaaw.
Seeti nga Boy Niang.
Déggoo li ma la wax, Boy Niang moo waroon a daan Reug, moo waroon a daan Modou Lo, te bu ñëwoon ci Malick Ndiaye daan Modou Lo. Waaw, ndax tey lii Siteu bëre tey Boy Niang moom la débuté saa ko jor loolu ko daanee, les deux loolu ko daanee, Pape Sène loolu la ko daanee, Dolph loolu la ko daanee. Gaan buy ma dama bëgg ngeen déglu ma.
Kon moom ko bëgg a daan doo dëggal sa bopp.
Da ngay def barke alxuraani karim, boo dëggul sa bopp bëreeg moom lu Siteu bëreeg moom du puus du paas.
Mais gars yi loolu la wax de.
Maa nga dégg mu naan daw du daw.
Mais nag ponkal nan la mën a jàkkaarloo?
Baay, xam nga lan laa la bëgg a xamal. Gaan man lamb laay waxee. Dama bëgg yéen ngeen ibbi seen bët si lamb ngeen nekk. Boo leen nekkee si lamb nag bu leen doon cuune. Yaa ngi def ba yow ndax parce que mun nga def ak man émission may wax ak yow si lamb déggoo ma, ñu koy seetaan dañ la def cuune ndax ñu koy seetaan xam ne luy dëgg ak lu dëgg.
Mais am nañu fi taxaw ne 35 combats moo doon mun Siteu, mais keroog ba gisee lamb ji wax jooju keroog dafa teggee ko de.
Ay fan lañ ko teg? Man Siteu ma bëre lool ko lu ma koy bëre lool na ko gaan damay teg vocal yi xaar.
Dëgg la de.
Eh déedéet. Non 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 non.
Barke sëñ Bamba roy damay teg vocal yi maag Siteu ba lu ma ko bëre loo.
Loolu bu teg.
Gaan gone jàmm gën gi gaan Baay Faal la, man Malick Ndiaye maa ko wax.
Non, bu ko teg garaaw.
Gaan toog xewuma. Gaan dañuy déggante man ak moom te day déglu sama conseil te dañuy waxtaan man ak moom ci làmb ji.
Dëgg la, dëgg la.
Gaan man duma fenn.
Non si Malick Ndiaye.
Am na solo.
Te gis nga wax dama koy teg sax.
Déedéet bàyyi ko.
Non non, foo nga teg foo non.
Non, mais sekkar lay ñaan.
Secret la.
Secret la sama diggante man ak moom.
Dëgg la.
Mais Siteu lii mu bëre maa ko bëre loo. Xëy na moom sax bu nekkoon ci moom moom la préparé. Da ngay déglu moom la préparé.
Vocal.
Mais man ci boppam man moom loolu laa ko bëre loo.
Nga ko modifié ci loolu.
Mais xaw moom lu nekk ci lekk nekk ci xelam.
Dëgg la, vocal yi mu dëgg, man mi déglu naa ko.
Vocal da ngay xaar bu boobaa
Déglu nga vocal yi, déglu nga vocal yi,
Déglu naa ko carrément.
Waaw, am na envoyé, waaw.
ah am na lu ma la envoyé, déglu nga ko bu baax a baax.
Waaw.
Siteu booy boobu Baay Faal la, man maa ko wax.
Champion la.
Te kuy dem la ndax parce que day déglu xeebut kenn,
Waaye léegi Siteu tey exemple de bu la Siteu jëlee tey boole la tey ci staffam, boole la ci biiram, ne la Malick Ndiaye jox naa sama bopp, dégg naa sama bopp, lépp sama wàllu làmb dimbali ma ci nga ma ciy conseil.
xeebut kenn. Waaw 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 waaw
Tey bu Siteu tey bu est-ce que pare nga tey pour loolu?
waaw. Mais buy bëri waa Pikine, waa Pikine ginaaru Pikine, yàlla ginaaru Pikine bi yanu Siteu daan ko ba damm damm ndigli.
Ah, mais Pala ma jàmm père, mais père Pala mooy menacé Reug Reug, père Pala bi xam nga.
Gaan man du ma defee mais buy bëri waa léegi da nga may déglu, da nga may waa léegi da nga may déglu. Buy bëri keneen koo xamante ne orsade la dëkk, bu ñëwee laaj ma sama idée ci làmb ji, man ma wax ko sama xam-xam
Waaw.
Balla Gaye kay waaj a taxaw moom.
lu ma xam.
Ah, ma Balla Gaye lu lay taxaw.
Bu taxawee bu ma nangoo déglu ma daan Balla Gaye.
37.
Waaw.
Mais dama ne père Pala bi dëkk Pikine di ménagère bu Reug Reug, xam nga nag père Pala nag du ñaan du wax ne yàlla nañ daan Reug Reug,
Waaw waaw
Mu ko.
waaw
lu yokku kiyam la bëgg, li lutteur am, te doomu Pikine la, te yow tamit doomu Pikine nga, mais loolu noonu loo jàngate loolu?
waaw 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 waaw. Da nga naan Malick Ndiaye mooy Pikine, ku ko bañ ku ko nangu.
Non, ay paa wu
Gaan man lu may wax Pikine kenn du ko wax muy dëkk.
Waaw.
Gaan du ma maral kenn taatam, amul kenn ko awma si kenn complexe, moo tax ñëpp laa mën a waxal. Waaye damaa dëggu mbëri xam nañ ko loolu si man.
Mais lamb ji am na leen lu mu yàq biir Pikine.
Lamb bi amul boo ñaari rek làqu yàqu dara biir Pikine.
Booy ñaar Reug.
nga daw bi rek a ma ci jaaxal.
Ban daw boo ñu waa Pikine ñun xamuñu daw. Waa Pikine ay jàmbaar lañ, ay jàmbaar fàq tëdd lañ. Boo nee lamb barke alxuraani kan mooy boo si génnee Pikine lamb jeex.
Maa Pikine di la wulee.
Wala déggoo fu ma ak yow, Pikine mooy lamb.
Mais dama toog benn magu lamb mu ne ma Malick Ndiaye lu mu mbapat ak Zoro bu Pikine gisul benn boy bu ko fi mbapat ci lamb ci fii.
Kan moo ko fi mbapat?
Loolu la ma fa benn waay moom kilifa lamb bu mag.
Pikine lu ma fi mbapat, kan moo fi mbapat?
Waaw. Ma ne yaa ak Zoro
Yow man ma doon bëree arène aw am 5 combats 5 victoire di mbapat.
Je suis là ko freiné.
Man kese ko def.
nga ne ko freiné.
Mais moom dafa mel ni si làmb comme nu mu nekkee champion nii Malick Ndiaye, mais gars yi dañ lay classé comme ay yaaw jaal, Ay kii la moo tax nga yow nga nekk la mbër, nekk champion. La moo tax wala ñu yow classé si kii ténor yi, ñu lay classé si yenn.
Kan moo ma classé si yow?
Non, comme ñu ne dañ lay jox ay jox la ay ñeneen ak ñeneen.
Bou Siteu maa ko may chance, jàpp ko, duma ko, daan ko.
Nga man sax.
Dama la déglu, ma ne lamb ji ay bande koy, ay bande si nekk. Malick président CNG moom laay waxal.
Ah, Malick Ngom.
Waaw, sama combat Bou Siteu moo ko arbitré.
Kaka la.
Malick Ngom. Te damaa jàpp Bou Siteu, duma ko, daan ko.
Mu mat la.
Erreur am, ma daan ko jël bu rëy, kenn yëkkatiwul loxoom, dafa sàkk seetaanal combat bi. Mais la moo tax Malick ma ne la samay attewut, joxul foofu luy dëgg.
Mais nag
Combat Siteu Modou Lo ñëw. Billahi wallahi watallahi, yal naa torox àdduna ak alaxira, Yàlla bu ma jariñu. Ak loolu làmb dëkk bi ñëpp dañoo xam ne Siteu dafa humilier Modou Lo, duma ko, daan ko. Siteu champion la. Modou kenn musu ko yóbbu ardo. Siteu da koo jàpp, duma ko yóbbu. Est-ce que xam nga la ma tax Siteu duma ko? Siteu la mu doon bëre arrangé wu Modou Lo. Bàyyi man maay làmb.
Su ñuy jeexalee, Malick, da ngaa bàyyi lamb.
Déggoo la ma la.
Da ngaa bàyyi bëri.
Siteu da ngay bàyyi ma tontu ki ba pare. Siteu si boppam la mu bëre arrangé wul Modou Lo. Modou Lo ku ko bëgg a daan loolu ngay bëre ak moom. Boo bëree ak moom loolu mën na la samaay mu daw jàppale nga daw génn saako yi ñaari yoon. Modou Lo comme maam yàqu na parce que day mer. Day dem ba xataraayu, bu xatara dafa xataraayu si kaw Siteu, Siteu daan ko. Da ko manuel mu dóor mbagg, ñëpp ko gis. Mu daan ko jël bu rëy. Ak lu làmb xoolal paa yi nekkoon ci plateau yi.
Si am na Modou Lo rek.
Xool du non, damay wax dëgg.
Non, daan na ko mais léegi naa wekk nanguwul.
Mereew ma ko. Man mereew ma ko, mereew ma ko. Da ngay déglu, man mereew ma ko, da ngay déglu ma xalaat.
Mais ñoom
Mereew ma Modou Lo. Modou Lo champion la, mais gënumaa doon champion. Déggoo li ma wax de.
Mais da ngaa bàyyi bëri.
Barki Alxuraane Karim, bëre bu nekk fii barki Serigne Touba nekkul ci Modou.
Su ñuy jeexalee da ngaa bàyyi bëri.
Mais
Ay lan laa bàyyee bëre?
ñoom Birame Yacine seen communication noo ko gisee?
Ah,
Ah,
Ñoom Birame Yacine seen communication noo ko gisee?
niñ communiqué?
Ah, ci làmb ji ba làmb ji jeexee.
Non, xëy na mun naa ko bañ a seetaan.
xam nga Birame Yacine.
Fadam ak Géwël.
Fadam.
Waaye ñooñu xamuñu dara ci làmb. Buuru géwal moom laa envoyé naa ko vocal yi sa xolo xolo mu ngi nii. Xolo nee naa ko xamoo dara ci làmb. La ma wax ak Siteu ak lu ma ko conseillé na ko bëreel ma lii. Déglu na ko, moo ngi nii liir na.